Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أحببت رب
العالمين مع الأمين والأمين وانقاد ذكر الأمين بكالكلي والجسد. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد ذكر الأمين بكالكلي والجسد.
Teew fi ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Modou Fall ak Sëñ Mouhamadou Lamine Bara mu ngi koy defal. Te itam muy ko baax, ndax yàgg na koo def, yàgg nañ fee ñëw. Suñu wax dana gudd moom, dañoo mënut a wax, waaye nag ñu ngi koy ñaan bu baax rek, Yàlla taxawu ko ba liggéey bi mu liggéeyal maamam ak baayam, yal na ko Yàlla fay lu ko njortam, yokk daraja ji, yokk mbooloo mi, yokk xéwal yi ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Sant nañ baax a baax a baax, moom xam nañ ko bu baax, waaye lu baax rek lañ xam ci moom. Ku baayam fonkoon la itam, taxaw woon nañ ci ndawam ba nii fi bàyyi ko rek, mosuñu tàqale ko. Kon nag loolu lu am solo la, ndax waajur moom mooy dara. Gannaaw am nga sa waajur, déggal ko, bu mag bu yàggee rek nga am ca ndam. Yàlla dina ko defal ndam ci barkeb Sëñ Tuubaa. Defal na ko sax, waaye dina gën a yokk. Ñu ngi ñaan yokk ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Suñu ko seet na guy, waaw, ndax fu ñu ko fekk rek ab yar la ñuy woon ak i teggin ak bu baax. Loolu nag bu ko deful itam dañuy xam nañ xam te ci Yàlla, ndax bu doon ab yar ak i teggin wala ak bu baax duñ jëw Tuubaa bu fii dikk di ko seet si. Baay bi ñoo ko bokk, mënuñoo tàggoo, waaye nag liñ bokk mooy li tax ñu defi dikk mooy bopp, mooy fonk mbokk ak fonk nu. Ñun ku ñu fonk ku ne duñ la fonk, ndax Sëñ Tuubaa noppi na ci ñun. Kon nag bu dee suñu rakk yëgal nu bis bii, ñu maa def nañ ci teew ngir jëmi Sëñ Tuubaa ak Sëñ Fallu ak jëmi baayam itam, ndax waajuram day koo xam ne kii Yàlla defal na ko lu dooree rëy, ndax ku lasta la woon, jaxasoo ak ñëpp, xamante ñëpp, daan wax ak ñëpp, nekk yor xol bi yaatu, ubbi ko. Loolu nag moom koo ca ñëw rek da nga am la nga bëgg. Te Alaaji Baara moom ñëpp xam nañ ko, ba moo xamee de gone ba nag ni ba ni ko fi Yàlla jëlee, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Ci rek laa ko xam, jaxasoo ñun ñëpp, baax ak nangoo defal lum lépp ci nii la ko am. Kon nag Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, Yàlla ko teewee dëgg ndéem ànd ak sëñ Jërë Buso mi dikk fi ngir bis bi. Kon nag mooy itam ñu koy ñaan bu baax rek, waaw, ndax ak mbokk rek la moo ñu fi andi ñëpp, waaw, ak yëg, ndax boo ñu ak ci yëg itam duñ fi ñëw. Li ma la waxoon léegi rek, jërë ngeen jëf, ñuy sant ñëpp.
Mu ngi nuyu kilifa fi nekk yépp. Mais li ko tàmbalee ci Serigne Moustapha mi nekk ci biir ba ci ñépp. Ne wax ji moom mën na cee sax bañ a gudd. Ne li ñu war ci la ñu jéem tuuti rek, waaye defuñu dara. Ne fii ñu nekk, kenn ku nekk ci ñun mën nga fee wuut sa morom. Lu jamono xat-xat, li ñuy ñaan rek mooy li nu bëgg ci jokk bokk ak rafetal, Yàlla yombalal nu ko. Ne ni ma ko daan fekkee, dem naa ba mënatuma koo fekke ndax jamono. Ne da daan fekk ma sori lool, waaye teewul mboolem bokk ca war yépp, jokkoo ya ca war yépp, ci diisoo ak ci sottante xalaat. Nee loolu musta dagg mukk sama diggante ak Sëñ Fallu mii. Nee fu mu ci toll dinaa ko xam, lu mu ci nekk dinaa ko xam. Man nii dina ma dogal ngant ci yu baree bare bari. Nee man fii ku fi teew rek man nga fi teewal. Nee moo tax ma am mbégte li muy xat-xat-xat. Nee donte sax nag na ma ko bëggee du ma ko mën a sax defe noonee, waaye yéene ji rek nag day loo xam ni ñépp la war. Defu ko ngir boppam, ñépp la ko Sëñ Galas defal, ndax kin koy defal nee moom ci boppam moom moo jar ñu di ko xëy di ko gontal. Nee bi mu fi nekkee ba nu xàmmee, ñu nekk ci ndigalam, di roy ci moom. Kon nee tey bu nee gisatuñu Sëñ Alxaaji Baara, tax ñu war a wàññi suñu yitte. Nee kon lii bokk na ci li nga xam ni, li nga xamante ni suñ ko defee Sëñ Alxaaji Baara moom lañ ko defal, te ñépp la war nag ci ñun. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom Sëriñ Galas. Nee yéene ji nga xam ne moom la am mu yóbbaale suñu yéene ñun ñëpp, Yàlla sàmm ko nag ak bokk yi fi teew yépp nag. Nee ñu ko bokkal ñépp. Nee ba nu yóbbu ko fa nga xamante ni dina kawe sunu jot. Mbooleem naal yi fi naal muy naali lislaam yépp, Yàlla na ko Yàlla àggale ca yool ba ak lépp, Yàlla na ko Yàlla àggale ci barkeb Cheikh Modou Amine, àggale ko ci Cheikh Modou Amine, àggale ko ci Cheikh Modou Fadal, ne àggale ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ne loolu rek laa indi woon ci ay kaddu, ndax yéene ji ma ci am sax nag moo tax ma yëkkati ko. Ne mënoon na maa joxaat kaddu gi Sëñ Galas ne ko waxal samay kaddu, wala Sëñ Modou Fata, wala Sëriñ Cheikh Bamba mii toog, kenn ku nekk ci ñoom. Ne ñoom ñëpp mën nañ ko wax ba ci Sëñ Maxtaar mii. Ne jërë ngeen jëf. Ne mu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ fi ñëwaat at yu bare bare bare. Yàlla sàmm Cheikh Modou Mokhtar, ñu ñaanal ko bu baax Cheikh Modou Mokhtar, Cheikh Mountakha Mbacké, Yàlla ko fi Yàlla bàyyi ba mu mottali yéeneen yépp ca nu ànd koog moom, moo bokkam yépp. Ne kilifaam yi ko jiitu, Yàlla leen Yàlla fay. Ne maa ngi ñaanal jullit yépp, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu xeewal, defal ñu sutura, ca musal ñu ci nag saytaane. Allahumma salli ala mixtaari daari salaam. Taaralaat nga jataay bi nag, dolliwaat nga ci ab sag, dolliwaat nga ci ab tiitar, dolliwaat nga ci ak yokkute ci bis bi.
Ndax say rakk yi yëpp ñoo toogandoo moom gunge ko ci bis bi, kenn demul. Kon boo dikkee fekk la fi, ñii fi nekk yow lañ fi nekkal. Bu la neexoon nga woote téléphone, ndax bari na ay ndaw ca koo ci yónni mu ñëw. Ku am ndaw nag ba pare di demal sa bopp, foo dem foofa neex na la, foofa ñor na la. Noonu rek la demee, Mbàkke.
Ndax fii ñu ñëw moom sunu kër la, waaye sunu ëtt la. Comme ni nga ko waxee nga ne ndax sawar naa ñëw fii nii. Waaw, ndax Sëñ Galas moom wax dëgg Yàlla, yaakaar naa mi ngi bëgg a yàgg ay at ñu ngi fiy ñëw. Li ko waral mooy sunu diggante, rawatina digganteem ak Serigne Makhtar Thian, nga xamante ne mbokk la ci kër gi, xarit la ci kër gi, soppe la ci kër gi, waaye ñëpp xamoon na alaaqa bi mu amoon ak Alxaaji Baara, te kóllëre googu da koy sàmm, di jëfandikoo aay boobu suñu Borom di wax naan: "Wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'ulan." Yaakaar naa digganteem ak Alaaji Baara, yaakaar naa nekkatul lu ñuy wax, ñëpp xam nañ ko wax dëgg Yàlla. Mu nekk loo xamante ne histoire bind na ko, waaye bët boobu ak image boobu, jëmm jooju lay xool ci doomam bii nii muy Sëñ Fallou Mbacke, ñu gën koo xam si Sëñ Galas Khady Gueye. Moom tamit macha Allah nekk nit ku dal, nit ku tee, nit ku tee njàmbaroom wax dëgg Yàlla. Kon bés bii nii Yàlla dafay def heure bi am rek du ko fekk mu nekk Sénégal, day nekk bitim réew, waaye bu doon da ko fiy fekk moom jaral na ko mu ñëw. Waaye wax dëgg Yàlla ku ne xam na sama diggante ak moom, moo tax chaque année ñu leen yàgg di ñëwee. Yàlla nañ yàgg ñëw, yàgg la fay fekk, Yàlla gën laa dolli xéwal ba liñ ci bëgg muy am ci ngërëmal sunu Borom ak sa ngërëmal maam Cheikh Mahamadul Fadal, Yàlla na ko Yàlla defal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di nuyu bu baax tamit Sëriñ Maamun mi nga xamante ne fi lañ ko fekk, Sëriñ Maamun Ñang, moom tamit di sunu mbokk, moom nga xamante ne macha Allah day nekk koo xamante ne day defaral rek, lépp luy defaral rek boo demee fekk ko ci, nangoo sonn si yëfu jàmbur. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne xayru naasi xaadimuhum, te moom ci loolu lay nekk, nekk ci mbiru nit ñi, ci ay mbiru mbokkam, di ci taxaw, di ci sonn, te du séentu dara. Lu mu ciy xaar mooy fay sunu Borom subhaanahu wa taala. Nga xam na ne wërsëg Yàlla moo ko yore, Yàlla moo koy jox. Loo ko yàkkamte yàkkamte te jotagut, daanaka mën naa doo si jot. Moo tax waykat bi daa wax naan: "Laa taajalanna fa laysa risqu bil ajali, ar risqu fi lawxi maktubun ma al ajali, law sabarna la kaana risqu yatlubuna, waaye lakinahu xuliqa al insaanu min ajali." Nee na doomu aadama mooy yàkkamti rek di wëri wërsëg, waaye wërsëg Yàlla dafa nekk, da koo bind maktubun ma al ajali, Yàlla daf koo bind ci lawxu mahfuz, mu ànd ak ajal. Moom bu jotee rek kenn du ko am ci yàkkamti. Mu ne bu doon dañoo am patience toog, nee na wërsëg si bopp mooy ñëw di ñuy wër, di ñuy jox li nga xamante ne mooy teraanga boobu nga xamante ne moom la suñu Borom subhaanahu wa taala jox. Waaye nag nee na doomu aadama la Yàlla bindee yàkkamti, waaye moom loolu dalu ko, yàkkamti wut. Di nuyu Sëñ Abo mi teew, moom tamit wax dëgg Yàlla di mbokk, di xarit, di soppe, di koo xamante ne fépp foo dem ci lu baax ak ci yoon bi nga xamante ne mooy yoonu murit, ni nga ko ci fekk wax dëgg Yàlla, rawatina ak fa mu bokk muy Daaru Muxti. Moom tamit xam nañ ko bu baax, ràññee nañ ko, xam nañ tamit digganteem ak sunu mag, sunu kilifa Alxaaji Maxtaar Caan. Kon yaakaar naa kàddu yi loolu la woon. Sëñ bi ñu ngi ñaan Yàlla bés bii nii Yàlla na ko yàgg a taxawee. Sëñ Maxtaar daal wax dëgg Yàlla mi ngi lay ndokkeel si bés bu baax, di la sant, alhamdulilah.
Waaw, ndax bis bi kat daa amul lu moom, moo tax lu ko ci waaye séedé lu mu tuut tuut rek du ko xeeb. Kon nee na mu ngi rafet lu baax sa jotaay, rafet la sa teewaay, di ñaan sa tànk dem yi ak dikk yi, Yàlla na Yàlla def ko muy ngëneel ak yiw ak tuyaaba. Fi li ngay yëngoot Yàlla na too ko, Yàlla may la ci ndam. Waaw, Yàlla na la ndam toppe ci bés bi, Yàlla na la ndam toppe ci sa jéego yi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa ma noonu la doxal rek ba nga yëg ni jox nañ la sa wàccuwaay, waaye ni ñu bëggee gan ñi fi ñëw yëpp noonu lañ la bëggee. Di ñaan it li fi defit Yàlla na ko Yàlla ful ci barke Alaaji Baara, waaye barke Serigne Fallou.
Serigne Fallou, ñoo ngi lay ziyaare bu baax ci sa bis bu màgg bii ngay defal sa waajur bu baax yi nga xam ne képp ku di murid rek amoon nga ko njukkal. Ndax damay faral di wax ne Sëñ Alaaji fi mu tombeel, ku fa tombee te doo jàmbaar rek doo def li mu def. Ndax buñ ne njabootu Serigne Touba gi jeex na tàkk, sët yoo war a ñëw, suñu Borom def mu dal ci kawam, waaye mu
Waaye wax dafa mel ni dañuy
Waaye mu jëf fi jëf joo xam ne képp ku di murid rek amee nga ko ak cant. Ndax buñ ne yaay sët bi njëkk a doon xalif général des mourides, Sëñ Fallou nekk xalif général des mourides, moom mu doon ñaareelu xalif général des mourides ci kër Sëñ Fallou, doonaat Sëñ Fallou itam.
Ku amul jagle suñu borom rek, suñu borom du ko dajale ci yow. Ndax Serigne Touba, waxuma la sax Sëñ Fallou sax ëpp na, waaye Serigne Touba moom nekk ko yeneen la. Li lay xamal cërub Alaaji rek mooy loolu. Te li ko waral tamit mooy bëgg gu bëgg Sëñ Fallou ba àdduna bépp mën a seere ne Alaaji Baara ku gën a bëgg Sëñ Fallou ci kaw su amul. Sëñ Fallou it am ngor gu toll ne fayee ko lii mu ko fayee ba képp ku di murit mën a seereel Sëñ Alaaji Baara jëf ju réy ji nga xam ne jëf na ko ci yoonu murit. Man wax dëgg Yàlla, kër Sëñ Fallou dama cee cëru, ndax sama waajur ci Fàllu yi njëkk am ci Fàllu yi la bokk. Ba noppi Sëñ Modou feet feddale ko Sëñ Fallou, waaye Sëñ Fallou tam def ko loo xam ne ca Daaru Muxti ku fa ñëw rek gis ne Sëñ Fallou am na lu mu def ci moom lu rëy rëy rëy. Ndax bi ñu koy yóbbu Màkka, dañoo dem ñëpp ci bato bi, moom mu dugal ko avion, mu ñëw mu wan ko ab wata, ne ko wata bii nu mu tudd, mu wax ko ko, mu ne ko ndax kenn am na ko fa, mu ne ko déedéet, mu ne ko yóbbaale ko. Kon Sëñ Fàllu moom ñun dañoo jeex tàkk ci moom. Sama waajur wu jigéen tamit waajuram di Sëñ Mbay Ngom, lépp di lépp Sëñ Fàllu. Moo tax Sëñ Fàllu lii nga def mooy li nga xam ne ñun murid yi loolu rek ci lañu war a nekk, ndax yoon bii ñu ne képp kuñ fi sant ëpp luwul ab cër Alaaji Baara buñ ko war a sant. Kon nag cant gi ñu koy sant na nga xam ne da nga ca dajee ngërëmal Sëriñ Tuubaa, ndax sant nga Alaaji Baara, waaye it sant nga Sëriñ Tuubaa, sant nga Sëñ Fàllu, ndax Sëñ Alaaji moom ko sant rek sant nga ñaar ñooñu. Te mu waaye fal nag lépp loo xam ne diisoon na ci yoon wi, ba tax képp koo xam ne naroon ngaa ñaaj ci kaw yoon wi, boo ñëwee mu téye la ba doo àgg ci biir. Kon nag sëñ bi yàlla na yàgg, su borom fay la jëf ju rafet yi nga xam ne yaa ngi koy jëf, ndax ñun moom liñ fas yéene doon mooy ay taalibe Sëriñ Tuubaa rek. Lépp lu Sëriñ Tuubaa suñu yoon nekku ci, lépp lu taalibe Sëriñ Tuubaa tam suñu yoon nekku ci. Fa borom Daaru Muxti nekkoon ci Sëriñ Tuubaa rek, ñun fa lañ fas yéene nekk. Damay faral di wax ne Sëriñ Fallou ak Sëriñ Modou Moustapha, bépp murid bi am jom rek ñoom ngay dimbale, ndax ku fàttali ko rek fii ci Jeewal yàggul dara, keroog bi ñu yóbboo ko ku tedd ki ci géej gi, mu tàggu leen, ñu leen kat seen waajur dem na te xamuñ fu mu jëm. Tubaab bi teg ci ay fan ñëw génne leen ca kër ga, ñu ànd ak maam Thierno génn di dem, balaa ñuy wax 100 mètre ñu taal kër gi. Ñu leen seen waajur dem na, taal nañ seen kër baay. Defe naa jom jooju ñu am keroog ba tey yoon murid ak si fii, loolu rek moo jar a topp te loolu rek moo jar a gëm. Borom daal mooy waxtaan ne keroog mooy bis bi mu njëkk a jooyee ci kaw suuf, mooy keroog bi ñu génnee sëñ bi yóbbu, mu bàyyi ko njaboot gi ñu ñëw, ñu génne leen ñu ñëw Mbàkke Bawal, ñu wañ gannaaw kër sëñ Touba, ñu taal kër sëñ Touba. Ñu ne kon sëñ Touba amatul kër ci Sénégal te jël nañ ko yóbbu. Nee na keroog la njëkk a jooy. Te keroog ñaari doomam yooyu nga xam ne ñoo fa nekkoon, muy Cheikh Mamadou Fadilou ak Cheikh Mamadou Moustapha, jom joojee nekkoon ci ñoom moo di yoonu murit fii mu nekk tey. Moo tax sëñ Touba képp ko yab rek da ngaa xamul ay jaar-jaaram wala xamul jaar-jaar njabootam googu. Sëñ bi sax ëpp na, waaye sëñ Mamadou Moustapha ak sëñ Fallou rek doyoon na sëkk ci jox cër ak respect Cheikh Amadou Bamba. Sëñ Fallou def nga lu rëy, waaye ku defal ku rëy lu rëy suñu borom fay la lu rëy. Yàlla na Yàlla fay te taxaw njabootu Alaaji Baara gi ni mu taxawee woon njabootu sëñ Touba gi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.